Ndawi Kër Massar ñooy taxaw fii woote conférence de presse bis ni ki tey jii, di setal suñu der si Sénégal, di setal suñu der si Kër Massar. Ñun ndawi Kër Massar jaay si rond-point Kër Massar bi nag, dafa am lu ñu teg suñu der, moo leen bëgg a setal bis ni ki tey jii. Ku ko teg suñu der nag mooy Moustapha Mbengue, maire Kër Massar. Maire Kër Massar, fu mu taxaw benn discours la am. Ba mu faloo 2014 ba léegi, discours bu mu am mooy marché ambulant yi. Te ba ñu fal 2014, ñun ñoo ko fal, ñun marché ambulant yi, ñun ñoo ko campagne fal ko. Waaye fu mu taxaw benn discours la am. Benn discours mooy ban? Marché ambulant yi Kër Massar, rond point bi, ay bandi leen, ay woyu leen, ay fàqmaan leen. Te yaakaar naa ne woyu ak bandi ak fàqmaan tal na leneen lu may woo télé wala mu woo rajo di leeral boppam, maa mi leeral askan wi. Tey rond point Kër Massar, ña fa nekk ñëpp daan doole, ay xale leen, nekk ay sën, xale yu ndaw, ku si nekk ku amul benn jabar yaa nga ñaari jabar, yor ay doom ak ay soxna. Lépp lu ñuy xam seen soxna yi, li ñuy jot seen soxna, ñoo koy liggéey seen bopp, da koy ñaqal. État joxu leen ko, préfet joxu leen ko, si préfet joxu leen ko, gouvernement joxu leen, ministre joxu leen, kenn joxu leen ko. Man de rus naa ñaan politicien xaalis. Lépp lu ma am si sama man-man, man sama soxna, lépp lu ma ko waral, maa ko liggéey sama bopp joxe ko. Tey Moussa Mbengue bu taxawee ba tey, bis ni ki tey mu falu Kër Massar 2014 ba léegi, mayuñu jàmm, mayuñu salaam. Dañuy boole ay bandi, dañuy boole ay woyu, ñu ñuy dóor guddi ak bëccëg, dañuy dàqe suba ak ngoon. Loolu leen bëgg a leeral tey ba Kër Massar yépp fu ñu tourné ñu ne marché ambulant Kër Massar ay sàcc leen, ay woyu leen. Yaakaar naa sàcc du woote télévision, sàcc du woo rajo, sàcc du woo keneen. Man rus naa sàcc, rus naa ñu jàpp samay loxo yi moo tama yóbbu ma ñu ne kii daa sàcc. Bu boobaa lan laay wax samay waajur ak lu ñu ma yaree? Tey rond-point Kër Massar bu fa ñaar taxawee, marché ambulant moo ko fa taxawal. Mooy ban première daayira bu nekk Kër Massar, daayira bu lalee Kër Massar, rond-point Kër Massar, marché ambulant moo ko fa lal. Daayira dafay jàng ay xasaayit, dafay jàng alxuraan, taxawal fa jàkk, di julli suba ak ngoon, benn wax du leen raw. Kon tey Moussa Mbengue bu ñu demee ba tey ba mu yaa xam yaakaar si ñun ne ñun ñooy taal mairie Kër Massar, foofu tamit am nañu si waxaat beneen préfet bi ñu fi waxaat, beneen parent bi ñu fi waxaat, diggante bi ñu taxawaat. Wa mairie boobu lu ko war a taal bi, Moussa Mbengue waxu ko ba léegi. 2014 Moussa Mbengue ba mu faloo, ñun ñoo ko fal. Premièrement lu mu am nee na dëgër ci marché ambulant yi ya Mbacke Diop la loon rond point Kër Massar, Moussa Mbengue moo ko njëkk a yëkkati 2014. Boobu maa ngi Kër Massar gii. Ba mu ko yëkkatee, joxuñu fenn fu ñu jëm, xamuñ fenn fu ñu taxawal, ñuy taxawal taxawal daan suñu doole ba suñu jooyee tey. Ñu am 2 mois, 3 mois, muy indi ay mbër boole ko ñun. Mbër yooyu dañuy jël suñuy bagage, ñuy xeex ak ñoom, dañuy dóor, ñuy dàq, ñu def nekk. Man mii am naa ay bagage yoo xam nga mairie ñàkk naa ko, walooru 35 000 yoo xamante ni laa jëloon si bagage, ñàkk naa ko. Keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Boo limee ñu fi ñàkk ay bagage, kenn xamul toll, te ay mbër ko teg. Civil bu nee ba jàpp moroom civilam, di nangu ay bagage am, du ko yóbbu, du koy réeral, ñëw ci muy sedd, am na lu tax. Ndax dara taxut ñun xeex taxu ñëw jug, xuloowuñ, defuñ dara dara. Ñun li ñu ñàkk yóbbu suñ kër ak suñu njaboot leen tal. Kon tey Moussa Mbengue nañu may jàmm, may ñu salaam. Te benn discours bi mu wax moo gën a soof. Discours mooy lan? Ambulant Kër Massar dëkkuñ Kër Massar, ambulant Kër Massar dëkkuñ Kër Massar. Lan mooy dëkkuñ Kër Massar? Ku xeewoo sa gox juróom-ñaari at yàlla nga dëkk sa kër dëkk ba, du fay fanaan, du fay fay location, du fay def lépp, du fay watee carte d'identité bàyyi nii. Tey ku ne dëkkoo Kër Massar, kon fu moo dëkk man? Ndax juróom-ñaari at gënu maa bëgg dëkk bi, gënu maa fonk dëkk bi. Tey jii man lépp lu yàq si réew doxuma si, ndax sama papa jàngalu ma ko, sama yaay jàngalu, samay wasi lu ma yoroo jàngaluñ ko. Kon lépp loo xamante ni marché ambulant ñu ngi koy daj, autorité nag Macky Sall, yow la ñuy ñaan, yaay jiital réew mi, yow la ñuy yaakaar, yaay taxaw, yaay def lépp lii na taxaw si wax si. Ndax lu waral marché ambulant ñu taal, ñu ne ñoo taal mairie bi, te taaluñ, yëguñ, tinuñ. Marché ambulant yi ñooy nem ni di bëre, di xeex ay mbër, di xeex ay mbër, di xeex ay mbër. 7 mois ñu koy xeex ak mbër ba Tabaski des 5 jours, 5 fan moo si Tabaski. Ñu jàpp si ñu ñëw ñeloon ñu di xeex ak ñun, ñu taxaw yàgg ñu ne ñun ak marché ambulant dañoo def benn coalition di wut ci marché ambulant ñu jaay, ñu dàq mbër yooyu, indi yeneen mbër. Tabaski des 5 jours ñu indi yeneen mbër, ñu jënd suñu bagage yëpp, nga dàq ñooñu, indi yeneen mbër. Nga taxaw ba en tant que ministre kii mairie, nga taxaw ne suba jàmmu daa man Moussa Mbengue moo ma ko wax. Man fekk na ma fa la may jaay, ma booba si ay xar laay jaay xar. Man booy fen maa jot damay jaayee xar, man lu may def nëbbu ma ko. Mu fekk ma fa la may jaay, mu xebal ay mbër. Mbër mi xam nañ si ku ñuy wax Kara Doole ak keneen keneen, ay mbër yoo xam ne jàng ko ab Cobra, ñu jàngut, xamuñ dara sa àddina. Ñoom mbëri mooy seen wàll, nee na mbëri ji ñun ñi ñu daan suñu doole. Kon Macky Sall war naa wax say askan, ndax fekk yaa fal Moussa Mbengue tey indi ko fii, war ngaa taxaw wax ak moom. Ñun sonn neen, tàyyi neen.
Nit na boo ko sësee, boo ko poussé, bu koy pousse, du koy pousse ba yegg si miir, dina taxaw wax. Ñañ jàpp bis ni ki tey, mën naa taal sama làlla waat si Alxuraan na ñañ jëpp fenkër jàpp leen, ñooñ taaluñ mairie. Ñun nag ñooñuy bore ay mbër yoo xam xamuñ ñan leen ñuy xeex ak ñun, di xeex ak ñun, di xeex ba mu tàng, xam ay bànni ñëw rax suñu biir, taal mairie, taal ay pono, ñu taxaw bis ni ki tey ne marché ambulant ko taxaw. Léegi nag xam nga ay agent mairie yoo xam fekkewuñ, yëguñ. Képp kuñ meroog yow nga am 5 mois yoo xam ñu meroog yow 6 mois, ñu dem rek taxaw ne diw si la bokk, gars yi jàpp yóbbu, diw si la bokk, gars yi jàpp yóbbu. Benn exemple laa leen jox. 7 at Yàlla ngeen ñu wan ci mi ngi nii, 7 weer maa ngi juum, ni ñuy jàpp dañuy ramasse ay 15 000 francs, 3000, xamuñ lan la ak xamuñ fan la ak xamuñ fu mu jiyee ko. Jooy nañ ko télé yi guddi, jooy nañ ko bëccëg. Man jàpp neen ma, ma fanaan prison. Barke Seydina sax am njaay la ma jàpp, morso laay jaay teset yi, ma fanaan prison ba bët set, ma siisu bañ a fay. Sama mag moo taal oto, jàngalekat daara, ñëw fekk ma foofu, fayal ma, ma génn. Man ay taxi bu demee bay def bay bu ñëwee bay teg ay ab population benn taxi, taxi bi dañu xool mieux mieux, ndax ambulant man boo ko bëgg a jàpp fayoo ko 15 000 francs su benn journée, te des fois mu am un mois doo am 15 000 francs, des fois mu am un mois doo am 15 000 francs, nga jàpp ko fayoo ko 15 000 francs benn journée, te ambulant man boobu mi ngi fay location, di fay courant, di joxe dépasse, di def lépp. Nga jàpp ko bis ni ki tey fayoo ko 15 000 francs, suba nga jàpp fay 15 000. Man gis naa ko fay trois fois 45 000, gis naa koo fay Kër Massar 45 000, trois fois ñu jàpp ko. Nit ki boo ko jàppee 7 weer nga koy dàq, fa muy bàyyee ko mënu faa bàyyee ko, nga war a xam ne kii lii nattu ko Yàlla teg la.